Nga baal ñu rek, nga wax ñu yow lan nga jàppee comme dalil, nga xam ne beneen yoon kuy débat ak yow dina mën a dégg tey ne yow lii mooy sa dalil.
Waaw kay.
Lan mooy sa dalil?
Léegi li ma jàppee Léegi li ma jàppee dalil mooy maanaam boo nee ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Medina dafa gàddaayoon Màkka dem Madina, yonent bi gàddaayee na Màkka dem Madina par exemple, loolu nga indi.
Waaw.
Dama bëgg nga indi ma dalil bu mel noonu buy wax loolu, maanaam dalil buy wax loolu, buy wax ni jugee na Màkka dem na Madina, maanaam nga indil ma xadis buy wax loolu. Mais waxuma la nga ne ma non, loolu c'est possible, mën na nekk parce que mën na nekk parce que. Déedéet, dama bëgg nga indi ma ci loolu li ma la laaj.
Nasir, loolu istidlal la, bokkul ak dalil. Lan mooy dalil lañ la wax? Cheikh Baye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Lan mooy dalil na, Nasir?
Dalil mooy Qur'an ak sunna, maanaam indi aaya wala nga indi xadis. Waaw, non, waxi borom xam-xam yi mën na nekk dalil bu fekkee am na dalil, parce que waxi borom xam-xam yi dafa am dalil ci boppam. Am boo nee ma borom xam-xam nee na nangam, loolu dafa am dalil.
Non, ma ne ndax alquran ak hadis kese nga jàppee comme dalil wala am na yeneen?
Non, alquran ak xadis kese nag mooy dalil nag. Yi ci des day topp alquran ak xadis rek. Yi ci des da koy topp.
D'accord, kon istishaab moom day topp alquran ak hadis.
Lan noonu?
Istishaab.
Waaw, maanaam sopp quoi, sopp.
Non.
Sopp day ki wax ne nangam dañ koo sopp.
de Istishaab, istishaab, la ilaha illallah.
Non, kon déggu.
Sëñ Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Non, pour man lan nga wax, dégguma ko.
Wàccee leen jumaay ngeen fal oustaz moderne. Wàccee leen jumaay ngeen xaar.
Non, kon dégguma li nga wax.
Wàccee leen jumaay ngeen fal oustaz moderne. Nee na waa ji nee na istishaab mooy sopp.
Non, dégguma li nga wax.
Waa léegi lan, Cheikh Baye, munoo dem.
Non, pour man
Istishaab.
Nan la ñuy waxee sopp ci arab? Nan la ñuy waxee sopp ci arab, Nasir? Nan la ñuy waxee sopp ci arab? Yaa ngi may dégg de, sa micro tëj.
Istihbaab la ñuy wax, istihbaab.
D'accord, istihbaab.
Maanaam mustahab mooy loo xam dañ ko sopp quoi.
Istishaab mooy lan? Man loolu laa laaj, lan mooy istishaab? Allo Nasir, lan mooy istishaab?
Nee ko delloo naa la laaj bi.
Cheikh Baye moo soxor.
Nasir, Nasir, bàyyi nga def.
La ilaha illallah. Nasir, garaawal, garaawal, jarul tëj micro, garaawal, bàyyil noonu mu sedd. Oustaz moderne, gars yi nee nañ door ci put bokkul ci bëree.
Naqarlu naa ko de.
Nasir mi kenn xamul ay dalilam.
Xam nga ne dem Cheikh Baye, bismillah, bismillah.
Merci Sidi Nasir.
Oustaz Babacar mer na, Oustaz Babacar nga xam ne usul yi la.
Da ngay saraxe.
Nee na ko istishaab mooy li ñu sopp.
Xool mooy luñ sopp de, daf ne istishaab mooy sopp. Maanaam man li may jaaxal mooy Nasir ndeke Nasir fi ko gars yi teg ndeke définition dalil sax Nasir xamu ko ci sharia. Oustaz Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Xam naa yaa ngi ci yoon, mais naa
Seydi Cheikh Baye, ñu ngi lay delloo bon ziar.
Nasir, ñëwoon ñëwoon, jàpp ci rek, waxal kooku di la woo rek mu may la tuuti.
Lu mën.
Cheikh Baye, problème mooy istishaab, même boo ko xoolee Google dina am ay explication yu des yoo xam ne buñ la ko jàngalu doo ko xam.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Seetaanal kii mu dem Google.
Waaw, jërëjëf, barakallahu fiik.
Dañoo foog ne Google mën naa
Bàyyi leen Nasir mu dem xooli lii. Bàyyi leen ko mu dem Google xool ñëw. Daa bëgg mu dem xooli Google te ñëw, bàyyi leen ko. Waaw, wuyu ma yéen nag sëñ bi, li ngeen def nii nag tey kii na dama am kersa de. Di ngeen ko kii tuuti yéen.
Am naa kersa lool saa waay ba demut.
Naaw na kay, sama mbokk mi naaw na de, sama mbokk mi Ngiraaneen.
Daa am lu ci interdit débat, daa am lu ci interdit de. Seydi Aliou mi, Seydi Aliou, am na yoo xam ne dañ ko bàyyi xel nag, yaa oustaz moo dal nag bàyyi seex mi, am na yoo xam ne dañ ko bàyyi xel ci débat bi nag. Am na ñu ci interdit de li ngeen def nii.
Cheikh Baye, ubbi sa micro. Bu dee da ngay rek nga xool sa baaraam sànq lañ pour ree ji arrêté. Man naa dinaa ko bàyyi la question ba kay wax naa génne.
Maa ngi la koy bindal ci suuf, dégg nga.
Non, lan nga laajoon? Yàlla xam na ni dégguma ko bu baax a baax nag, parce que man su ma dindee sama kii du ma dégg.
Dama ko dégg loolu bu baax.
Sama kii moo vide quoi, sama AirPod yi su ma ko dégg, su ma ko kiyee du ma dégg bu baax.
Garaaw garaaw, bàyyi noonu, garaaw.
Maa ngi la koy bindal ci suuf, incha Allah.
Waaw, bindal ma ko, ma xool lan la wax.
Non, jëbel, jëbel bul bind, jëbel bul bind, jëbel. Jëbel, garaaw, bàyyi noonu, bàyyi question bi.
Non, waxal rek, waxal rek ma dégg. Non, loolu man moom du ma faqiir, wax dëgg Yàlla, man du ma faqiir. Man wax naa leen ko sànq, nee naa leen man du ma faqiir, loolu moom teel naa ko wax.
Man sax dafa Sama commentaire.
Bàyyil Cheikh. Jëbel, baal baal baal.
Baal, non, sama commentaire.
Baal baal. Waaw, d'accord, da laax la Cheikh Baye, njëgi jógeel ci café gi. Ñun laajuñ sax question fiq, question bi ñu laaj wallaay sore na fiq. Serigne Cheikh, bismillah.
Non, dégguma ko bu baax nag, wax dëgg Yàlla dégguma ko.
D'accord.
Waaye balaa ngeen di sori, sama question bi, gént yontal Ibrahim bi dëgg la wala du dëgg? Comme gént yéen la ngeen di wax, wax ngeen gént bële ndax nekkul woon Yusuf, nekkul woon yonant. Waaye tontu leen, tàgganaa leen ñëpp. Bu dee islam moo ñu tax a jóg, tontu leen question yi, nit ñaa ngi koy gis. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ultimate.
Wax moom.
Li mu wax moo di, xam naa yow nekkoo fi woon, yëf yëf gént yonant bi la doon wax.
Non.
Dëgg la am du dëgg?
Ultimate Naasir la. Naasir moo doon wax.
Waaw, Cheikh Ba laaj question ba.
Non, kam moo doon wax gént?
Boo leen dégloo rek, Cheikh Ba dina comprendre wala du maa ngi nettali.
Ultimate, ultimate, doo ñu tuuti rek.
Non, yow doo ñëw rek fekk ñu fi rek.
Cheikh Baye moo posé question, ma koy man wax naa ngeen noppi, ngeen ne cell. Mu moom mu ngi laajte lan la Bàyyi ma wax ko.
Cheikh Baye kañ la la posé question? Xanaa loolu yàgg na. Non, Cheikh Baye tey ak tey posé gu la fi question de. Loolu kañ la?
Laaj ko.
Xanaa yàgg na de.
Waa léegi noppil yow. Léegi yow xanaa yow yaa gën a Cheikh Baye. Cheikh Baye mu ngi ci fii, moom waxu ko. Yow mais yow noo koy waxee yow? Moom waxu posé ma la question, yow yaa koy wax.
Non, ñun nga fekk Ñun nga fekk, ñun nga fekk.
Man ne yow nooy waxee Cheikh Baye posé woon? Cheikh Baye ngi fii di ma déglu, yaa yow yaa ko gën.
Waa acca, laaja sa question, laaj.
Man maa dama laaj question léegi. Ah, léegi kon man waxatuma question bi, léegi man damay laaj question.
Léegi Ultimate, ñu may
Dama ne Cheikh Baye laa expliqué, bàyyi ma expliqué ko ngir Yàlla.
Doo ñu baal rek nga may ñu tuuti. Merci beaucoup. Léegi Nasir bi nga ne yow Nasir Wi nga ne yow dangaa def taxassus ci kii, ci aqida, mooy ci tawhid.
Am na ko ca benn.
Taxasus nappaate la rek, mooy taxasusu nappaate yooyu rek.
Ah d'accord. Léegi lan mooy pas-pasu exemple mu'tazilite? Damay dégg ñuy wax mu'tazilite, le mu'tazilisme en fait. Léegi mu'tazilisme moom mooy lan ak ban?
Mu'tazili.
Waaw, benn
Mu'tazili seen pas-pas bëri na de.
Waaw, ak aussi kan mooy seen sëriñ, kan moo ko créé ak yooyu?
Yow da maa bëgg a dugal, xam naa.
Non, dama xam ne ci
ci biir a biir a biir de.
Wala boog nga defal ñu benn firiñ fànce, su fekkee question boobu dafa kii nga bàyyi ko. Léegi defal ñu benn firiñ fànce entre jab lan mooy Jabriya ak lan mooy xadariya?
Oustaz Moderne doom baal Cheikh Baye bi mu yégee ba léegi nuyoogul sax, est-ce que duñ ko kii balaa Nasr di continuer bu dee Cheikh
Non, moom koy nuyoo na, dafa daa nuyoo tooñ wi tooñ wàccaat.
Non, wàccul, Cheikh Baye mi ngi fi, Cheikh Baye.
Waaw, na ñëw, na ñëw.
Seydi, maa ngi leen di ziar. Mën ngeen a continuer waale, damaa nekk ci circulation bi moo tax le temps may yegg incha Allah. Fi ma nekk dafay bruit bi. Incha Allah, su ma gaaree, damaa nekk ci circulation bi, mën ngeen continuer waale en attendant may yegg incha Allah.
Léegi kii oustaz moderne. Maanaam bu dee Mu'tazili moom am na ñu ko jiiñ, am na ñu ko jiiñ.
Benn teqantal, defal ñu benn teqantal entre jabriya ak qadariya.
Qadariya, waaw. Naam, léegi alqadariya buñ ko waxee mooy ñi nga xam si nii ñoom dañoo weddi dogal, maanaam dañoo wax ni Yàlla dogalul, maanaam dogalul dara. Nit ki lu mu def loolu coobare boppam la, Yàlla amu ci genn dogal. Ñoom loolu mooy li gën a nekk seen pas-pas, moo tax ñu tuddee leen alqadariya. Dañuy wax ni mbir yëpp daal, nit ki lu mu def rek loola dafa aju ci moom. Al amru unufun, defe naa ne noonu lañ koy waxee, maanaam mbir yi daal dafa am noonu rek, waaye nekkul ni Yàlla moo ci dugal ak dogalam. Ñooñ nag ñooy jàkkaarloo al jabriya. Jabriya ñoom dañoo wax ni nit ki lu mu def Yàlla moo ko, maanaam Yàlla moo ko forcé mu def ko. Nit ki amul benn machia, amul benn coobare bu muy defal boppam, waaye lépp lu mu def moo ko tey, moo ko defal boppam, am du dogalu borom bi ajuwu ca. Ñoom na foofu.
Jabriya nga ni mooy lan?
Jabriya mooy ñoo xam ne si nii dañoo wax ni nit ki lépp lu mu def Yàlla moo ko mooñaaleel, maanaam jëfam yépp amu ci benn coobare boo xam ne si nii da ko cee am, maanaam amul benn coobare bu mu def ci jëfam. Ñoom ñaar ñëpp nag seen pas-pas yi pas-pas la yoo xam ne pas-pas yu juun la. Li ñu waroon def mooy nekk ci diggante ba di wax ni comme li wolof di wax naan Yàllaay dogal, maanaam jaam lu mu def rek, maanaam jaam bi day soob waaye Yàlla dafay dogal, comme ni borom bi tabaaraka wa taala waxee ni wala Yàlla day soob, Yàlla jaam bi day soob, waaye soob mu yegg, soob mu yegg loolu Yàlla la neex. Maanaam yow da ngay tàmbali dara rek, mais loolu Yàlla lay neex mu yegg. Kon faaw ñu boole Wa maa tashaa'uuna illaa an
Li nga wax ci wolof de. Bu ma nekkoon sax am na ci bu gaaw.
Léegi yow ban pas-pas nga am ci loola? Yow ci ban mazhab nga nekk wala boog ci ban firqa nga nekk aussi, ban pas-pas ngeen ci am en fait mu gën a leer? Xam nga yow waxu wolof nga ñu indil te waxu wolof du dalil, boole woo ko woon ci dalil yi.
Non, maa ngi la doon indil dalil yi de.
Waaw, bismillah.
Voilà, léegi li ci wér, maanaam loolu li ci wér mooy nit ki da ngay wax ni jaam bi dëgg la, moom tamit am na coobare, waaye jaam bi coobareem boobu pour mu yegg dafay aju far ci coobare borom bi tabaaraka wa taala. Lu mel ne wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Gis nga foofu Yàlla ñaari coobare la saxal foofu. Yàlla nee na du ngeen soob dara mu yegg lu dul ni loola Yàlla da koo soob. Kon jaam bi day tàmbale coobareem, moom am na coobare, mooy am na loo xam ne si ne da koy tànn, ma def lii wala ma bàyyi lii, ma def lii wala ma bàyyi lii. Jaam bi am na coobare. Kon kenn du wax ni lépp loo xam ne si ni jaam bi def na ko Yàlla moo ko ci forcé mu def ko. Waaye tamit kenn du wax ni tamit jaam bi lépp lu mu def rek dogalu Yàlla amu ci. Kon ci digg bi la ñuy yem. Moo tax ñun dañuy wax ni machia dafa am ñaari façon, dafa am ñaari façon. Dafa am lu ñuy wax al machia al kawniya, wala boobu ma jël sax bu ma neexoon irada, al irada al kawniya, am al irada al shar'iyya. Dafa am irada boo xam ne irada shar'iyya la, am irada boo xam ne irada kawniya. Irada kawniya mooy nammeel gi nga xam ne si ni moom la Yàlla nammee dund gi, kawnu bi. Yàlla li mu ci namm day am, faaw loolu day am. Waaye irada shar'iyya nag mooy Borom bi tabaraka wa taala, li nga xam ne moom la namm jaam ñi def ko, mu ne leen def leen nangam, bëgg naa nangam, maanaam bëgg naa ngeen di julli, bëgg naa ngeen di wor. Loolu iraada borom bi tabaraka wa taala, waaye nammeelu borom bi tabaraka wa taala la. Waaye nammeel googu nekkul ni da cee, maanaam da cee forcé jaam ñi, faawu jaam ñi dañ koy def far force far force. Am na ñuy def, am na ñoo xam ne ni duñ def, waaye loolu Yàlla dafa bëgg ngeen def ko, waaye nekkul ni bëgg gi mu ko bëgg ngeen def ko faaw da ngeen koy def. Am iraada boo xam ne iraada kawniya foo, loolu moom far force da ngeen koy jaar, far force da ngeen koy jaar, dund gi ngeen di dund, fi ngeen di jaar ak yépp, loolu Yàlla namm na ko bu yàgg, faaw da ngeen fay jaar. Bunt la boo xam ne nag bunt bu xaw a naqaree lijjanti la nag.
Iraada lay nekk muy benn question. Beneen bi aussi, ndax dangaa jël xadar nga di ko firee machiatu, ak kan moo ko njëkk a firee machiatu, moo tax yow tamit nga di ko firee al machia, nga jël xadar def ko comme synonyme ci wàllu coobare?
Waaw, maanaam ñoom ñaar dañuy duggante, dañuy duggante saa su ne, dañuy duggante, parce que Yàlla lépp lu muy dogal namm na ko, maanaam Yàlla lépp lu mu dogal namm na ko.
Nekkuñ ay synonyme en fait. Su fekkente ne synonyme la, dañuy wax ne ban borom xam-xam moo wax, moo ko firee noonu, taw ci ban dalil la sukkandiku ba naan ñoom ñaar dañuy duggante et tout. Parce que yow yaa ñu wax ne nit ki lépp lu mu wax rek na ko indil dalil ci Alquran wala sunna. Exemple, nga ne soo waxee yonent bi gàddaay na, nañu am dalil buy wax ne yonent bi gàddaay na. Léegi yow li nga wax ne iraada ak xadar dañuy duggante, léegi ban dalil nga ñu mën a jox buy wane ne dañuy duggante?
Non, yow da ngay laaj wala da ngay débat?
Non, débat wu mu, barke Yàlla, damay laaj rek.
Non, bu dee da ngay débat moom, ñu taxaw débat, indi dalil yi.
Non, man
ñu xam yow fan nga far. Mais man nekkuma fi rek nga may laaj naan ma nii nii. Bu dee nag da ngay laaj rek pour xam moom, ñu laaj pour xam rek. Laaj pour xam bokkut ak débat.
Ah, damay laaj pour xam. Loo ma tontu rek baax na, damay laaj pour xam.
Non, yow koy da ngaa bëgg a débat. Non, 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 man moom wax dëgg Yàlla, comme ni ko Seydi Ali waxee woon, maanaam du ma fi nekk nga may laaj laaj nii rek, déedéet. Maanaam bu dee da nga cee bëgg a débat, bu dee yow da ngaa weddi loolu, nga bëgg cee débat, ma ñëw indi dalil yi, ne la dalil yaa ngi nii, fii laa ko waxee, li ma wax fii la nekk, li ma wax fii la nekk. Maam loolu ma la waxoon noonu, loolu ci débat laa ko wax, ci débat ki may débat wal mu indi dalil yii.
Waa léegi débat wu ma, man damay laaj pour xam, s'il te plaît.
Waaw, non, kon nañ bàyyi comme que débat wu ba di ma laaj ay question, di ma sëñaxal pour kii. Waaw, loolu mooy lan?
Nasir, yow noo mel ci mantiq?
Mantiq zéro.
Waaw, defal yitte ci mantiq, dina la dimbale. Usul noo ci mel?
Non, man nekkuma fii di wax naan ay nii laa mel fii ak nii laa mel fii.
Nasir, wallaay damay laaj pour ñu kii rek.
Non, wax dëgg Yàlla, loolu moom taxumaa jug quoi. Ay lii fii nii nga fi mel, fee nee nga fi mel, fee nga, loolu daal moom nekkuma ci. Waaye bis buñ taxawee débat moom, danaa indi loo xam ne doo ko dindi, comme ni ma la def démb, indi la loo xam ne mënoo ko dindi, nga indi say téere, jëli taxaaw yi ma dajji ko, nga indi say aaya ma dajji ko. Loolu moom mën naa ko moom. Loolu ci biir débat lay feeñee. Mais du ma fi toog naan non, fànn bi nii laa ci mel, fànn bale nii laa ci mel, fànn bale non, non, loolu moom du ma fi nekk.
Allah yaxalliik. Man daal man am naa naqar na Nasir, heure bu ma la posé question nga ne ma taxumaa jug, wala sa gars yi ci suuf ne la bul tontu. Waaye Yàlla baax na. En tout cas am na matière yoo xam ne du pour Nasir, waxuma ak yow, comme du kii, du maanaam du pour du buñ ko xeeb. Am na yenn matière yoo xam ne buñ ko xeeb, lu mel ni mantiq, usul, façon yooyu dafa nekk matière yoo xam ne dina dimbale nit ki ci wàllu xel, ba ci li Cheikh Baye di jàngale xadis, ilmul xadis. Matière yooyu jarut ñu koy banaliser, jàpp ne yàq temps la wala yu mel noonu. Noonu dina dimbale nit ki ci tuuti muy mën a xalaat, muy mën a xalaat. Waaw, ndax bu fekkee ne ku mel ni man daa adhéré wu ci association boo xam ne carte membre bi mi ngi tudd daa aqlak wa taal, bu fekkee ne moom jaaru ci façon yooyu, dana gën a métti ci moom.
Moo tax daal pour sama mbokk yi ci suuf, nañ ci bàyyi xel, di góorgóorlu ci façon fànn yooyu, di ko lijjanti. Dafay yokk xel, dafay gën a dimbali nit ki muy gën a mën a xalaat xalaatinu nit. Bu xalaatee ñu xam ne nit a xalaat, ndax léeg-léeg nit dina xalaat wax ba pare ñu ne waa kii moom fu muy xalaatee. Serigne Cheikh, maa ngi lay ziar mba gaaree go.
Gaareegu ma de, waaye léegi tey incha Allah.
Xuma bu fi xuma newoon ne la waa man itam may ma ma gaare.
Tay kay bal xaw mi mooy gaare lu am solo moom, macha Allah.
Nasser, yow fexe nga ba doo tontu sama question yi. Pourtant sànq ba léegi maa ngi lay poser ay question te débat wuñ. Damaa ñëw pour jàng si, Yàlla xam na ko, man dara laa xamul ci wàllu tawhid, ci wàllu aqida.
Yow da ngaa laaj, non, da ngaa laaj question, ma tontu la, nga bëgg a laaj yeneen question. Xam nga yow li nga laaj mooy xadariya ak jabariya, ma ne la lii lañ leen di xàmmee.
Waaw, léegi da Répondre léegi li nga ma répondre, ma amaat ci question, loolu mooy sama problème.
Kay leer na. Léegi loolu mooy débat nag. Xam nga ki ñëw di laaj moom buñ ko bu nee.
Débat mooy ku am benn thèse di ko défendre. Man awma lu ma fay défendre, Yàlla xam na ko, damay laajte rek pour comprendre.
Yow daal sama mbokk nga, waaye boo jugee pour débat ci buntu boobu nga ñëw ñu débat ci.
Man débat wu ma, sëñ bi.
Pour débat ci buntu boobu ma sànni mbokk gi fële ñëw débat ak yow.
Sëñ bi, man débat wu ma, wax dëgg Yàlla, man dama comprendre lan mooy xadar ak lan mooy xada ak lan mooy machi ak.
Léegi xadar mooy dogal, machia mooy coobare, iraada mooy nammeel. Léegi ban problème moo am? Yii nag dañuy duggante, maanaam fànn bi da nga koo da nga c'est que da nga koo comprendre lu bari, maanaam li waajee di wax sànq, c'est que sooy wax fànn boo xam ne si ni nit ñi comprendre duñ ko, ñoom dañuy yaakaar ne yow li ngay wax yaa ngi jaxase ay wax, fekk yi ngay wax benn la, mais ñoom ñoo xamul ci li ngay wax. Moo tax dañ fay nekk naan la mantiq ak usul ak fekk déedéet, yow li ngay wax ci fànn bi benn la. Yii dañoo duggale masaa'il yi dañoo duggante.
D'accord, jërëjëf. Yow soo jàngul mantiq, soo jàngul usul, soo jàngul balaaxa, Nasir, mënuñ ci dara, Yàlla xam na ko. Xam nga lan mooy tax salafiye yi, ma rafetal seen tur bi, ñu am ak problème ak man? Man su ma déggee benn salaf di wax, Yàlla xam na ko, damay def damay istighraab ci waxam ji. Li ñuy tuddee jommi, ñoom idée bu ñu joxe rek nga jommi. Idée bu ñu joxe rek, Yàlla xam na ko, da ngay jommi. Ni ñuy xalaatee dafa nekk xalaatin boo xam ne bu yéeme la. Xaw ma uf afaq yi nga xam ne moom la ñu war a bàyyi xel, duñ ko bàyyi xel. Dafa yéeme daal.
Comme lan moo ci yéeme? Jox ma misaal.
Dafa yéeme rek, dafa yéeme afaq.
Non, dafa yéeme rek, jox ma misaal, lan moo yéeme? Lan moo ci yéeme?
Benn, suñuy wax duñu sóoraale li ñuy wax ne leneen mën na cee topp. Muy benn, mooy suñuy wax ci benn mbir, duñu sóoraale ne am na feneen fu leen nit di xaar. Su ko defee ñu nga xam ne ñoom dinañu mën a xam nu ñuy waxee ba mën caa génn. Loolu duñ ci xalaat. Moo tax contradiction bu grave ngay gis ci seeni wax. Muy benn.
Déet, loolu joxe ci misaal. Lan ban contradiction? Joxel misaal.
Exemple rek, comme mën nañoo xool ci waxtaan yoo xam ne exemple moom lay kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa salafi di wax Sénégal, ku mel ni docteur, ku mel ni aussi Oustaz Omar Sall, ak ku mel ni aussi beneen kii bi, beneen waa jooju.
Non, jarul tudd ay tudd, wax dëgg Yàlla, mënoon nga joxe ay misaal rek te du.
Waaw, d'accord. Ñoom seeni wax en fait day am contradiction. Contradiction bi li ñuy wax moom mooy tey suñu ñëwee ci benn masala di ci wax, taxawaay bi ñuy am ci masala bi mooy radicalisme biñ ciy wane moo leen yóbbu ba ëllëg suñu waree waxaat leneen, dañuy ñëw contredire seen bopp ci masala boobu.
وذو الشذوذ ما روى المقبول مخالفا أرجح ولا. Waaw, mooy comme lan?
Loolu laa la mën a wax en fait, duma la jox benn exemple, mais loolu noonu war nga ci am dégg-dégg.
Waroon na am misaal de, wax dëgg Yàlla. Xam man tey ji bu ma ñëwee ne la tasawuf dañoo contradiction fii, war nga maa laaj comme ban contradiction. Ma ne
Waaw, léegi exemple, waa léegi kon exemple contradiction bi nga xam ne moom moo ci am, docteur am na ay mbir yu baree bari yoo xam ne saxal na ko ci téereem. Man ma su nekkul téereem mooy wax na ko ci ay kiyam, ay waxtaanam.
Waaw, d'accord, ban waxtaanam la ko wax?
Non, bu ma laaj ban waxtaanam, yow xam nga ban waxtaanam la ko wax.
Non, man xam naa moom Position, non, moom position am xam naa ko. Léegi yow lan la wax moom, lan la wax?
Mais yow xam nga ne wax na ne jumaa jàkka ju am kii kenn du fa julli.
Fan la ko waxee?
Wax na ko.
Déedéet.
Déggoo ko, mais wax na ko. Yow da nga wax ne déggoo ko, léegi dàqal naa, nangul naa la sa ñàkk.
Non, damaa dégg mu wax leneen, maanaam lu dul loolu.
Looloo tax foofu laa lay ñëwal nag, leneen li mu wax loolu dafa am lu ko waral.
Non.
Ndax dafa julli ci jàkka ji ba pare door a wax leneen.
Non, waxuma yow la nga fas yéene, maanaam la nga jubloo joxoñ ne, maanaam loo xam ne dañ koo laaj, waxul woon julli naa fii wala julli naa fële, dañ koo laaj noonu rek. Masala bi dañ koo laaj rek ne ko ndax julli ci jumaa joo xam ne si dafa am xam.
Am na ab laaj, mën naa ko laaj wala?
Mu def
Nasir, docteur indi na lool si Sunanu Abi Daawud bi muy jàngale baabu salaat si Sunanu Abi Daawud da nga dellu ci Kaset yooyu boo demee foofu.
Waaw, lu mu wax? Non, Kaset yooyu déglu naa ko, kaset yooyu déglu naa ko. Lu mu fa wax, lan la fa wax?
Waaw, léegi dellu ci rek boo ci dellu ci.
Xam nga li ñuy bëgg wax.
Man li ma dégg mu wax ko dafa ni julli ci jumaa joo xam ne si nii, maanaam foo xam ne si nii dañ faa suul, bu fekkee da ngaa ñëw jàkkaarloog li nga xam ne si ni moom mooy bàmmeel bi, loolu lañ tere. Mais bu fekkee am na lu dox sa diggante ak bàmmeel bi, loolu kenn terewu ko. Loolu laa dégg ci ay waxam.
Luy loolu?
Noonu loolu la, parce que yonent bi saa loolu la tere.
Lan la ci tegaat?
Yonent bi saa jublu xabru bi la tere.
Bu fekkee am na lu dox si bàmmeel bi seen diggante ak lu dox seen diggante ak bàmmeel bi, tere nañ ko. Ah, amul muskila. Lan la ci teg? Dañ koo sib la ci teg wala?
Non, bu fekkee bàmmeel bi
Nga kas dar si.
Déglu ma.
Dar si sax daan nga ci dem bu fekkee fekkee nga dar si.
Am naa ay laaj sax de.
Nasir, loolu mooy mujjantal ak ifta yi mu ci def.
Non, li may wax ni yàgg na de, li may wax ni yàgg na.
Mais Mais bokkul ak
Li ma wax ni mi ngi ci kii yu njëkk yi.
Déglu ma, bokkul ak wax yu njëkk yi mu daan wax, nga xam ne dañu jàpp ne nit warul julli ci jumaa ju am bàmmeel.
Léegi Nasir. Yow sax. Mën naa laaj? Waaw kay, léegi yow teqantel bi nga wax ni docteur Lo moo ko wax.
Waaw, docteur moo ko wax, waaw.
Waaw, bamtuwaat ko, takraaraat ko.
Maanaam li ñuy tere mooy nit ki di julli jàkkaarloog, maanaam jël xibla bi def ko kiyam bi, maanaam def ko bàmmeel bi, nga xam ne dara doxul ci digganteem, amul saatir, amul dara, dafa ñëw taxaw jàkkaarloog bàmmeel bi di julli. Loolu moom la ñuy tere. Waaye bu fekkee am na lu dox ci diggante ba, loolu kenn terewu ko.
Kon suñu tabaxee ci Masala boobu.
Mën nañ koo sib. Mën nañ koo sib.
Waa léegi suñu tabaxee ci masala boobu, kon dañuy jàpp ne kon moom d'accord na ne jàkk yi nga xam ne dañoo am xabru yépp mën nañ faa julli, parce que diggante bi
Waaw, bu fekkee noonu la mel, maanaam man li ma gis yëpp daanaka noonu la mel.
la chaque ne
Man yi ma gis yëpp noonu la mel.
Waaw, léegi
Maanaam gars yi duñ jàkkaarloo xabru bi di julli, yi ma gis yëpp noonu la mel.
Waaw, léegi yow ni nga gis yëpp noonu la mel, kon d'accord, kon yow daganal nga ñu julli foofu selon docteur li mu wax.
Non, dagan na, dagan na sax.
Dagan na, d'accord.
Waaw, kon tere buñ man lan moo tax ngeen ko doon tere kon?
Kon waaw, loolu ma jaaxal.
No, jëmmi no ñaari masala.
Ngeen di jumaay Tuuba
Maanaam jëmmi ndax dagan ñu denc ci jàkka ji, ñu julli ci.
amoon
Man nag.
Ñaari masala la quoi. Jëmmi ndax war nañoo jël néew denc ko ci jàkka ji, ak buñ ko fa dencee ba pare ndax war nañ faa julli wala waruñu faa, ñaari masala yu bokkul. Donte duma faqih, waaye yooyu moom jàpp naa ko moom.
C'est-à-dire dégguma bu baax dinaa fi.
Maanaam jëmmi denc gi, loolu masala boppam la, ndax war nañoo denc, ndax waruñoo denc, loolu benn masala la. Léegi gannaaw bu ñu dencee ba pare, am na ba pare, léegi ndax ñuy julli dañoo jàkkaarloog bàmmeel bi wala jàkkaarloo wuñu bàmmeel bi, loolu nekkaat beneen masala.
Léegi jëmmi denc fan?
Maanaam denc ci jàkka ji.
Ci biir jàkka ji.
Waaw, ci biir jàkka ji.
Da ngaa mës a gis ñu denc néew ci biir jàkka ji?
Ah waaw, am na néew yu ma gis ñu denc leen ci biir jàkka yi de.
Ci biir jàkka ji nga xam ne dañoo ñëw daj jàkka ji denc ko ci biir jàkka ji.
Ci biir Bu dee xam naa luy jàkk Moom gis naa ko moom.
Waaw, am na. Am na.
Ban la, fan la?
Ñu ñëw gas jàkka ji, dajji karo yi.
Denc ko ci biir jàkka ji.
Ah, xawma nuñ def ba denc ko ci biir jàkka ji, waaye ci biir jàkka ji lañ ko.
Ci biir jàkk ji, néew ji ñu denc ko ci biir jàkk. Ñu suñu koñ am na ñaari jàkk yoo xamante ne ni.
Non, loolu bëri na fi sax.
Néew bi ci biir jàkk.
Léegi yéen Nasir, Oustaz, Nasir, Oustaz, dama leen ñaan leen yéen ñaan ñëpp tëj leen seen micro, may ma ak wës bu xarañ.
Jabel.
Naam.
Sànq rek Nasir dafa wax ne moom presque jàkk yi mu gis yépp amul kenn ku ñu denc ci biir jàkk ji, diggante bi moom jàkk ji dina am benn miir bu ci nekk.
Non, waxuma loolu de. Naanaam dama ni jàkk yi ma gis, nit ñi nekkul ni maanaam fi ñuy jullee dafa jàkkaarloog maanaam néew bi boog dafa jàkkaarloog bàmmeel.
Waa léegi.
Mais mu ci biir jàkka ji, mais nit ñi jàkkaarloog.
Question laa lay laaj. Ban jàkk nga gis ci Sénégal boo ñu mën a sital ci Sénégal nga xam ne néew bi dañ koy jël gañ gagar gagaree ko ba ci biir jàkk ji, dugg ci biir jàkk ji, gas fa ay pax, suul ko fa?
Yi ma gis.
Ma tontu ci loolu.
Waxuma nga tontu, Nasir na tontu.
Waaw, was tontul ma, was tontul ma.
Voilà.
Non, Nasir.
Mayel was tontu.
Nasir.
Ñu suñu koñ.
Waaw, seen koñ.
Jàkk ju fa nekk nii, jàkk lëbu la. Borom jàkk bu gaañoo.
Fan nga dëkk? Fan nga dëkk? Fan nga dëkk?
Non, bu ko laaj loolu, bu ko laaj loolu, bàyyil ba mu
Non, ndax dëgg la en fait.
Non, plateau.
ndax doon suñu koñ rek.
Non, man nëbbatuma plateau.
Bàyyi ko ba mu daaneel ba pare rek, dinañ ko laaj.
Centre ville.
Yow sax.
Centre ville.
Sa centre ville.
Déglu ma, centre ville. Pa lëbu bu fa gaañu.
Centre ville Dakar.
Waaw, Dakar. Boo ñëwee ba ci pharmacie Guigon.
Foofu nga dëkkee.
Waaw, ci booru Zawiya Alaaji Maalik.
Xam naa fa Xam naa bu baax pharmacie Guigon.
Waaw, léegi xam nga pharmacie Guigon?
Bu baax.
Am na benn marché bu ndaw bu nekk booy wàcce dem ci fee lu ñu koy waxatee, booy dem ci kii place Indépendance, am na benn marché nante bu fay jaay ay yére. Jàkk ju fa nekk, paa bi ko moom, bu mu gaañoo dañoo ñëw ba ci premier sàpp bi ci kanam imam bi ñu lay taxawee ci kanam lañ ko suulee moom. Ñun leer paa bi ci kanam lañ ko suulee.
Dañoo ñëw ba ci biir Baal ma.
Ñaareel fi may liggéeyee man.
Baal Ma, baal ma bala, waaw, baal ma balaa nga romb, daa am boo tabax ba pare, ñu lijjanti boobu ba pare.
Voilà.
Maanaam ci biir jàkka ji nii, maanaam fi nit ñi di jullee ci biir jàkka ji.
Fu nit ñi di jullee.
Dafa xamewul xurum bi lay.
Fu nit ñi di jullee ci boppam.
Jabel, loolu daa sori. Léegi xam nga lan laa bëgg, maanaam ñu nekk ci suuf di déglu fi mu wax, képp koo xam ne mi ngi ci suuf di déglu te jege côté boobu, na def demande yéeg, ñu yebal ko léegi. Bu dee daa war a jël ay cek-cek yooyu, ñu envoyé ko xaalis, mu jël cek-cek dem vérifier ñu loolu. Bu fekkee kenn amu ko, man ma jéem a xool ku ma oo mu dem vérifier ma loolu. Ñi nekk ci suuf di déglu, ku fi jege côté boobu te disponible.
Waaw.
Na def demande yéeg.
Rond-point Sandaga. Waaw.
Waaw, loolu kay du problème balaa tàkkusaan bu soobee.
Rond-point Sandaga. Voilà, macha Allah.
Sëñ Was, sëñ Was, may ma tuuti, sëñ Was, may ma.
Dama lay wax ke ñaari jàkk kay, dama lay wax ke ñaari jàkk. Deuxième bi, man mën naa jóge sama place léegi dem filmer leen ko, envoyé leen ko kooku ñooñu moom Tukulóor
Demal. Waa, demal, waa, d'accord, mën nga ko léegi, def ko, demal. Non, jarul wax.
Léegi Xaaral, da nga bëgg a xam lan laa bëgg wax.
Léegi mën nga ko léegi, def ko léegi. Déet.
16 heures jot na. 16 heures jot na.
Waaw, jot na kay.
16 heures jot na.
Waaw.
Ñoom 17 heures dinañ julli, ñoom dinaa fa jullee. Ñooñu ci ginnaaw la ñu suulee ñoom seen sëriñ taal taal.
Déet, yow ci kanam nga ñëw wax, kanam imam bi.
Non, dama ne non, bu Sandaga moo nekk ci kanam, ñaari jàkk la. laa lay wax.
Ñun waaw, ñun Boobu lañ soxla, ñun bi ci kanam lañ soxla.
Voilà, ñaari jàkk, mais instant bi bee moom sama booru kër la, mais bii moom sama boor fu may liggéeyee la.
Léegi bi Astafurlah.
sama place bu nekk. Comprendre nga lay wax.
Léegi bi nekk côté sa booru kër, xanaa di nga wàcce, xanaa doo fanaan ci sa place.
Incha Allah, mais heure ji may wàcc tam boo day fekk jàkk ji tëju. Loolu kay mooy nekk, mais bu fekkee am na ku nekk ci live bi a nekk bi, yéegal leen ko, moom dina fa dem léegi wax leen ko.
Loolu kay du problème.
Voilà.
Joxewaatal adresse bi, joxewaatal adresse bi, fan la jàkka ji nekk.
Jàkk jaa ngi, xoolal rond-point Sandaga, boo ñëwee ba ci pharmacie Guigon, nga mel ni képp kuy dem li ñu koy wax place Indépendance, am na benn marché nante bu fa nekk noonu. Yooyu
Booy dem restaurant Ali Baba, restaurant Ali Baba, restaurant Ali Baba, bala nga faa yegg sa doo fa yegg si sa droite.
Voilà.
Foofu la jàkka ji nekk, mais jàkka ji loolu nga wax noonu amul.
Voilà, merci.
Bàyyi say nga def.
Voilà,
te sa photo bi nga changé ko quoi.
Ah, xam nga ko kii dama wax léegi moom kooku war naa xam jàkka.
Sëñ laa dalaa daj de.
Photo jàmbur yow.
Jàkka ji, xam naa jàkka ji bu baax. Sa ñaari photo
Merci. Léegi nag boo fa amee nit du fa nekk, Boo fa amee yow ku la fa jege,
rafetul dara, dindi ko.
Waay, bàyyil jàmbur, Waaw.
laaj ko ne borom jàkk ji fi ñu ko suul. Wax ji jeex. Boo fa amee yow koo xamante ne jege na la rek, woo ko nga laaj ko borom jàkk ji fan lañ ko suul.
Mais yow laxan mii kay, laxan moom ci boppam moo ko.
Ji fi nga fi mu nekk jàkka ji loolu amu fa, utal ko ku fa dem léegi nii. Man kay mën naa fay paas bi sax.
Bu fekkee am na ko nekk foofu, mën naa ko fayal cek-cek léegi moom.
Macha Allah.
Loolu kay ñi nekk fële bu ñu yéexee ci envoyé bi, man mii mën naa envoyé ki koy dem seeti.
Li ma doon wax mooy am naa benn
Jàkka ji kara yu zone lañ ko karole, kara yu zone lañ ko karole. Jàkka
Bunt bi moo am rëb ne mbedd, man foofu laa dëkk.
Baal leen mi, baal leen mi, may dégg. Am naa benn Danay seetaan live bi fii.
Yow gëj nga Sénégal, laxat gëj nga Sénégal.
Dama bëggoon xam ndax dinaa ko mën a woo nii léegi téléphone ba xam loolu dina ko mën a def wala.
Ñun kay bu ñu amee cek-cek buñ fay léegi mu dem vérifier ñu.
Xoolal même fi may liggéeyee nii.
Non, xaar, xaar.
Sa place.
Wuy ma, xarañ Xarañ lu, xaaral, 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 xaaral.
Am na jàkka, non, defal na.
Yow li nga wax instant bii nii rek, bu ñu amagul benn preuve, mënu bu ñu jël say wax parce que dafa am ñaar ñu lay weddi ba ñett. Laxat mi.
Yow moom waratoo wax sa preuve, dama ba te ñu ngi lay laaj dali.
Da ngay kii nag wala fi mu ne nii ku la wàccee nga bëgg saaga daw, mais doo daw de. Yow sa jumaa ji di nga ko régler fii. Saaga wàcc saaga
Man moom ñëpp a ma xam ci internet, man moom du ma saaga.
D'accord, tëjal sa micro bi rek nga xaar. Man Yàlla xam ne yow xamoo ma, ba ma saagaandee sax du tax nga wàcc. Yow laxan ñëw na, laxan moom joxe na ba joxe couleur jumaa ji ne la boo dem ci Alibaba, kon koo xam na ko nga confirmer ko ne voilà mi ngi noonu. Laxan ne li nga wax du dëgg. Oustaz Babacar borom xam-xam la, xam na Dakar bu baax, fa la nekk, fa lay liggéey. Nee na li nga wax itam amul. Yow li nga wax yow kese yaa ko waxagum déjà bu ñu amagul benn preuve rek.
Laxat gëj na Sénégal, laxat mi gëj na Sénégal.
Oustaz Babacar actuellement mi ngi Sénégal. Oustaz Babacar actuellement mi ngi Sénégal.
Même buñ demoon ba gis ko dinañ ñëw fii ne gisuñu ko. Loolu moom ñoom moom matuñu seere wax dëgg Yàlla, ndax buñ demoon ba gis ko tamit dañuy ñëw fii ne gisuñu ko.
Non, foofu ku dem day def appel kii vidéo.
Léegi sëñ Nasir, li am sax mooy moom ci jëmi boppam gars yi pare nañ pour fayal ko cag-cag. Moom kay mënoon naa jël cag-cag, cag-cag gaaw na te comme moom mi ngi ci Sandaga bi foofu soriwul ko, Sandaga moom réewut noonu.
Bu xarañ doo jël cag cag rek. Tem ko am na
Jëlal cag-cag, Baye Moustapha moom pare na pour fay ko.
Waaw.
Lan lay liggéey sax? Bu waxee lim liggéey loolu ñi koy liggéey dinañ xam à peu près ñaata lay gagné ci journée bi. Après bu demee ba oo ñu appel vidéo bañ kii li mu war a gagné ci journée bi ñu fay ko ko. Loolu problème, loolu itam lu mën a
Loolu neex sax.
Waaw, da ngay gagné ci journée, mën nañ la koo fay.
Voilà. Kan?
Maanaam Moustapha duñ ko laaj lu muy gagné, dañ koy laaj li muy liggéey ba pare. Loolu ñi koy liggéey bu ko defee, bu ko waxee ñi xam liggéey boobu fii dina bari ñu à peu près ñaata la war a fayee ko ci journée bi, ñu yokkal ko ci fay ko ko, rien que pour mu wan ñu pour dëgg leer rek. Ndax Abu Wahab bi moom boo ne ko ñaata ngay gagné, mën naa toog ne la million laay gagné par jour, du dara ci moom. Te fekk
Alors man moom dépassé naa loolu moom, ndaxte xam naa ku tabax Dakar ñaari kër moom dépassé na yooyu. Ay ñaata ngay fayee ko yooyu moom wax dëgg Yàlla.
Ñaari kër nga tabax.
Waaw, man moom dépassé naa foofu.
Waaw. As mi di kilifa ngeen naan ay ñaata ngay fayee ko, bàyyi leen jàmbur.
Xanaa fleur yi TikTok yi nga tabaxee sa ñaari kër yi Dakar. Yow H24 yaa ngi ci TikTok bi nga naan.
Dama ko doon benn bi moom, man maa immigré ba am ko.
Ah, benn bi da nga koo doon.
Waaw, macha Allah, waaw.
Sëñ Was, yow ba Nasir retiré woo rek nga waroon retiré woo te xam ne fi nga kii. Waaw, baax na. Léegi yow di nga fa mën a dem nii, sëñ Was?
Am nga dégg.
Jabel, yow foo nekk ci Dakar?
Non, instant man maa ngi sa place, man ay pièces laay jaay.
Foo nekk ci Dakar yow?
Défoncé, man défoncé laa nekk mais
Waaw, noppi wees noppi. Jabel, foo nekk ci Dakar?
Ma dem fa.
Ku non ku possible kay, koo xamante ne bi moom jege na foofu noonu ci laay bi amu fi.
Wéef ma léegi, man kay ma dem fa incha Allah, jaral la ko.
Fi nga nekk ak foofu ñaata la ñuy wéef? Seydi Jabel, ñaata lañ lay wéef nga dem fa?
Aha.
Ñaata lañ lay wéef nga dem fa? Ñaata lañ lay wéef nga dem?
Kii nee na yéen a soxor, 5000 baax na.
Ok, maa ngi lay wéef léegi nii. Ok, kon coow li jeex.
Boo ko wéefee buy dëpp, man na ma def message, ma jox ko sama numéro. Beneen bi man mu ngi sama booru place, ma waraan ko boobu tam, moom tam mu filmé waale ko, d'accord.
N'est-ce pas Sandaga?
Waaw, ah.
Sandaga la wala ci Sandaga wala?
Waaw, boo ñëwee ba ci rond-point Sandaga, pharmacie Guigon bi.
Waaw, baax na.
Boo ñëwee ba ci Sandaga, allo, oui ma. Boo ñëwee ba ci pharmacie Guigon bi, am na tali bii dem tout droit fee li ñu koy waxatee place Indépendance. Boo duggee ci tali bi rek, premier angle, am na jàkk ju ndaw ju fa nekk noonu, jàkk jooju.
Sëñ Malick Ba nee na 10 000. Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg, 10 000 mooy baax parce que affiche laa jëlee ko. Waaw, sëñ was non, bàyyi ba ma agsi ci Sandaga bi rek yow. Xaw ma ci kii bi.
Waaw, baax na.
Nu mu tuddati?
Yow ay daa ñaata minute?
pharmacie
Envoyé ko 10 000, envoyé ko 10 000, nga xam ne dina ci.
Mooy jógee Apix. Cheikh Jabel, yaa ngi may dégg? Oustaz, yéen a ngi may dégg wala?
Lay dégg.
Ki mu doon wax fan lay jógee, mu ne Apix.
Jabel moom mooy dem.
Jabel, foo nekk Apix?
Jabel, Jabel, sa micro dafa tëju de. Fan nga nekk ci Dakar? Mbaa du sori?
Jabel, tijjil sa micro bi, Jabel.
Ma ne Apix la jógee.
Fan la nekk, mu ne Apix?
Oui, noonu foofu la nekk de, loolu la fa wax.
Nu mu def ak rond point Manumbe?
Lu mu defante la ak rond-point?
Rond point Manumbe bi ci Apix.
Moom instant moom fan lay jóge nii moom instant?
Apix moom miin naa ko bu baax foofu sax.
Moom instant moom fan lay jóge nii?
Apix daa sori, bu fekkee ne te foofu amul ay taxi yooyu. Bu dee livreur yi duñ fay nekk lu dul da ngaa woo kenn mu jógee Kër Massar ñëw, te boobaa VDN bi lay jël.
Mën a jël taxi Seydi Ali Mën a jël taxi aller retour arrivé p dina mën a jël taxi aller retour, wéef naa ko na dem.
VDN 3 bi. Ok.
Day des kay waaye du manqué rek.
Moustapha, mën ngaa teeñal mag de.
Waaw, bàyyi leen jàmbur, li mu wax gëm naa ko de, li mu wax am na, gëm naa ko.
Bu demee moom buy dëpp na jaaraale ma sama place, ma waraan ko benn jàkk joo xamante ne ni ñooy taal taali lañ moom.
Ñoom la, ñoom la, am na de.
Ci biir jàkk.
Li nga wax am na de, ñoom la de.
Voilà.
Ñoo ko def de.
Was was.
Jàkk jooju man bàyyi naa fa sa julli.
Was.
Bañ ko suulee ñëw laa ci pare.
Was, yow li nga wax ñëpp dégg nañ ko, nga ne ci biir jàkk ji fii di imam di taxaw.
Ci biir jàkk maanaam bi nekk Sandaga bi, premier sàppe bi ci bopp.
Waaw, foofu lañ ko suul, d'accord.
Ci kanam lañ ko suul.
Nee na imam bi day julli Jàkkaarloog.
Waaw.
Nii la wax.
Deuxième bi ci ginnaaw lañ ko fi suulee fii. Moom daal bu demee buy dëpp na ñëwaat fii ci man, nañ fexe ba mu ñëwaat fii ci man, ma waraan ko deuxième bi.
Am na de.
Parce que Mën nañoo julli ci deuxième bi.
Am na de.
Nee na dagan nañu julli si parce que am na lu dox seen diggante, parce que ci bitti lañ ko suul, nekkul ci biir jumaa ji.
Ci biir jàkk ji, mais ci ginnaaw, ci dernier sàpp bi ci ginnaaw lañ ko suulee.
En fait ci ginnaaw la loolu.
Ah, ci ginnaaw, ci ginnaaw.
Waaw, bee moom ci kanam lañ ko suul.
Non, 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 Bu dee ci ginnaaw moom loolu moom.
Waaw, voilà.
Waaw, naa nee na loolu dara.
Moom moo tax deuxième bi mat naa fa julli, mais premier bi moom.
Non, waxuma dara nekku si de, mais dama ne dagan nañu julli ci rek.
Non, ñun biñ ko yebal pour ñu dem fa mooy bi nga xam ne ilimaan bi, néew bi ci kanam ilimaan bi lañ ko tëral, boobu lañ soxla.
Eh non, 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 yéen ci biir jàkka ji rek ngeen wax. Déedéet, bu leen changé.
Déet.
Bu leen changé, ci biir jàkka ji rek ngeen wax.
Lu ñuy wax rek ànd naa ci, li ñuy wax rek ànd naa ci.
Yéen was ay dalilam la yor de, baax na. Ñoom la de, ñoo ko def de, ñii de lu leen waxal ñoo ko def, ñoom la.
Was xamoo ci loo dugg sax, xaw ma was, xaw ma was.
Dafa leer, jàkka joo xam ne dañ faa suul néew te dara doxul si diggante imam bi ak kii julli, dara amul saatir, amul dara, loolu ngeen wax.
Premier Sandaga bu njëkk bi, premier sàppe ci kanam lañ ko suulee moom.
Foo nekk ci rond-point
Mais deuxième bi moom fii ci ginnaaw lañ ko suulee. Loolu xanaa leer moom kay, xanaa dina àggal léegi def après.
Waaye was na nekk ci jàkka ji rek, su nekkee ci jàkka ji rek, yow li nga wax am na, na nekk ci jàkka ji rek.
Moo tax jàkka jooju ba dama fa nangoo julli, xalaatuma ko.
Was Nasir moo la dugal de, wallahi Nasir moo la dugal.
Macha Allah.
Ma ne Nasir
Xam nga problème ba nga problème bu waa tasawuf am yenn saa yi mooy ahlu sunna duñu waxantu, lépp lu ñu wax rek gis nañ ko wala ñu dégg ko ci koo xamante ne doy na leen. Problème yëpp foofu la nekkee léegi. Gis nga.
Mais was dafa am benn question bu ma lay poser, question laa lay poser rek, s'il te plaît.
Dama ba tey ñu ngi lay laaj dalil, munoo leen wax te ñun Naasir bi wax ñëw déglu pour am ci jëlee ci moom leçon.
Waaw, wax dëgg Yàlla, démb ba léegi dalil Démb ba léegi dalil ñuy laaj rek ñu teg ñu di laaj rek te ñun ñuy laaj te
Mais dama lu kii wax sa bind sëriñ ñu laaj la ci dalil ci alquran ak sunna, munoo ko layal, munoo ci wax dara di wër-wërloo.
Nasir may ma Nasir Nasir may ma wax laay laaj question.
Wax dëgg Yàlla moom dama ci rus wallahi azim.
Was question laa lay laaj. Da nga fi wax léegi nii nga ne ahlu sunna wal jamaa. Léegi yow xam nga ñun ahlu sunna wal jamaa dañoo xamul ñan la. Léegi dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa, am ñeneen ñu ñëw ginnaaw gi ñu ne ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa. Léegi yow lan nga ñuy définir mooy ahlu sunna wal jamaa aussi, ndax yonent bi moo ko tuddee woon aw nit wala déedéet?
Lii mooy kaay ñu débat, xool na est-ce que sa waajuru góor moom mooy sa pap. Ñun loolu duñ ko débat. Boo xamatul li ahlu sunna wal jamaa ba tey toogal ci loolu. Ñun loolu am na question yoo xamante ne dañu jàpp ni dépassement la ci ñun. Xëy na ñàkk xam nit ki day waral lu bari, ndax saa mën na ni am naa ñaari kër sa nga ci sa affaire def ko benn genre choc. Fii internet la rek, ku kenn xamul kenn, Ku nekk day wax seen waxu bopp toog.
Pour yow de. Man mi nga xamante ne Xaw ma loolu. Man pour man la.
Loolu la, waaye ñun Naasir buy wax dañ koy déglu ñun, ndax dañ ciy jëlee ci moom xam-xam, parce que lenn rek dafa yombul. Benn sunna dañoo dugg ci téeméer waa ahlu tasawuf di imposer xalaatam ak moom li mu jàng.
Waa léegi was Waa léegi was
Te di leen yey. Moo tax bu la laajee dalil seen biir panel. Keneen Même Seydina Ali moom bu amuloon dalil, keneen waroon laa xataraayu.
Was baal ma.
Génne ko dalil ci alquran wala soit ci sunna.
Was baal ma Cheikh Baye ñëw na. Was baal ma, Cheikh Baye ñëw na. Léegi su fekkee après mën nga ñu waxal faratay sangu ginnaaw su Cheikh Baye waxee.
Loolu sa yoon newu ci. Al muslim yadxulu maa laa yaani.
Ne ko Ne ko yooyu taxumaa jug tey. Ne ko lii moom jàkka ji ma tax a jug, jàkka ji jàkka ji ma tax a jug.
Yéen dama seen mbokk fii la taxaw, ñu koy laaj dalil ci alquran ak sunna, mënu ko wax.
Dafa ma tëj sa micro bi laaj leen nga ne
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Seydi, yéen a ngi may dégg bu baax wala?
Ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi lay dégg.
D'accord. Ban jàkk moo leen tax a jóg foofu nga ne Nasir?
Jàkka ji was waxoon boo ko taxoon moo ko taxoon
Jàkka
Jàkka ji was wax mooy avant Mohamed, avant ngaa yegg si Mohamed 5, c'est le restaurant Ali Baba boo jógee rond-point Di wàcc.
Non, bala foofu sori na. Foofu sori na.
Déglu ma wax la rek.
Foofu sori na. Du foofa, foofu sori na.
Waaw, déglu ma wax. Waaw, waxal.
Déglu leen, man maa wax fasalu ahlu zikr in kuntum la ta'lamun.
waxal.
Foofu sori na, Mohamed 5 sori na. Boo ñëwee ba ci rond point Sandaga, pharmacie Guigon baa ngi nii, tali bii dem place Indépendance, am na ruq bu fa nekk dafay jaay ay costume ak ay dàll. Am na jàkk du fa nekk, vert la, jaay ko du ndox jaay ci bunt bi, jàkk jooju la. Loolu kay leer na. Boo ñëwee ba ci rond point Sandaga rek woo leen ma. No dañoo suul borom jàkk ci kanamu jàkk ji, ci biir jàkk ji.
D'accord. Léegi ndax da nga am may leen ma rek Seydi, may leen ma tuuti. Léegi lan mooy tere loolu ci diine?
Non, ñu waxuñu tere, dañ ko fi wax, am ñoo xamante gëmuñu ko parce que dañoo jàpp ni loolu suñu xalaatu bopp la, ba mu jaral la ñu jox nit 10 000 pour mën a vérifier loolu.
Léegi léegi gëm na Léegi wash baal ma wash baal ma léegi gëm nañ wash Wash baal ma wash.
Nee naa la ñaari jàkk la sax, am na beneen boo xamante ne waaw.
S'il te plaît, nañ dégluwante tuuti, sama temps bëriwul, jàpp ci rek. Léegi man gëm naa la. Léegi quel est le problème? Et après dañoo suul borom jàkka ci buntu jàkka ji, et après?
Waaw, sa borom, sa mbokk yi ndax ñoo gëmul lool ba mu jaral la ñu fay nit pour mu dem vérifier lool. Loolu moo nekk débat.
Gëm nañ la léegi gëm.
Noonu gëmuñu ko, buñ ko gëmoon dañu fay nit pour mu dem vérifier lool.
Gëm nañ la léegi après ndax dafa am problème.
Cheikh Baye, sa mbokk yi dañoo fay nit 10 000 pour mu dem vérifier lool. Est ñun ñëpp loolu la ñuy xaar ni.
Dégloo nag, yaa ngi dégg, da ngay dégloo, dimbali ñu te Yàlla la. Cheikh Baye dafa la ne moom personnellement gëm na ko, moom gëm na li nga wax. Léegi lan mooy problème bi après? Lii la la laaj, déglu ko ngir Yàlla.
Xam naa ba ci kanam maa ngi.
Waa, yaa ngi fi.
Maa ngi dugg ni ko booy di waxee, maa ngi
Ah, Naas, da ngay yeewee ko.
Waaw, maa ngi kii, xam naa ci kanam dinaa ñëwaat.
Quel est le problème nga bëgg a yeewee ko? Bul yeewee ko.
Waaw, non, damay jàpp ni seen panel bi neex na nag, neex na, waxtaan bi neex na quoi, mais bàyyi leen ma wàcc.
Kii dafa waa julli jot na rek, 23 16h23 sa jot na bi ñu dañuy julli.
Cheikh Baye, wàccaatal, bul yàq suñu waxtaan yi.
Waa, s'il te plaît, bul wàcce, dañoo yónni nit.
Maa ngi jël oto bi ngir Yàlla, was bul wàcc, maa ngi
Was bul wàcc de.
Cheikh Baye moo leen dàq de.
Was dafa am kuñ yónni pour mu seeti.
Cheikh Baye moom bu ñëwee dañuy daw.
Al aarifu billahi wal gaariqu fi baxri bihi.
Moom bu ñëwee ba ci rond point.
Tëjal sa
day dugg ci live bi.
Sayida saadaati mumiddal awliyaai.
Moom bu àggee day def, day dugg ci.
Quwwata illa billahi al Ali al azim.
Mais ça, est-ce que doo noppi tuuti nga may nit ñi ñu wax quoi?
Dëgg.
Parce que yuuxu ak di wax bañ a noppi, ñun ñëpp mën nañ ko, dañ ko deful, donc nañ dégluwante quoi.
Sayida saadaati wa Nuqbat al alaami, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax, cheikh al islam wa cheikh al
Tafadal Seydi.
Kii ana was dafa wàcc wala?
Was de
Mën naa am numéro.
Was dina ñëw yow.
Jabet Seydi Ali mi ngay dagg nii, maanaam jàppal ne sa dem niiraani xaj na ci. Bàyyil kii mu
Man la was man la gis moo tax mu daw.
ci mission Seydi ci mission Seydi Ali laa Numéro am kay laa soxla pour bu ma àggee, maa ngi nii di kii oto nii.
Qur'aanu karim wash boo dawee alxaafiz Linus, maa ngi lay ziyaara bu baax.
Di maa ngi dellu ziar bu wér. Naka mu dégg na li ma lay fonk fonk, nettali nañ ma ci jëf yu ñaaw yoo xam ne wax dëgg neexuma dara, parce que li ma dégg ñu ne moom nga def danseur doy na waar lool. Wax dëgg fa neex Yàlla, débat rek nga jàpp ci nit, yitt ko yitt yu metti yoo xam ne daal wax dëgg mën na ñàkk quoi, wax dëgg Seydi.
Pourtant match amical lañ doon def, waaye benn waaye moo bind ci benn commentaire boo ko dugal, damaa gis ci commentaire am ko bind ne Nasir taalibe Habiballah la. Ma ne ko ah, loolu de tax ma tabarkalla tabarkalla.
Moo tax nga yokk sa loxo daal. Man Zarko moomu noonu laa gëj a gisee nag fi mu toll nii, te maanaam daan yow ñi ñu waroon débaawal yëpp yaa leen dàq quoi. Instant amatuñ kuñ débattre parce que dàq nga ñëpp.
Zarko de keroog laa dugg compte am, xaw ma ci man lam di fekk, xam nga mos na waa defal benn vidéo. Vidéo bi daal man keroog laay kii ba romb vidéo bi, ndeke vidéo bi amul son.
Alors waaw, yow da nga ma defaat demande, man damay julli ji.
Waaw, mais est-ce que doo dem julli ji kon? demande Xam nga ni
Waaw, loolu laay wax. Man damay génn ñoom ñoo ma envoyé invitation bi, affaire bu jaaxal ma.
Bul génn, bul génn.
Waaw.
Naam.
Was mii nii, Yàlla mi ñu tim xam na da ngeen tàddeel seen bopp. Ki xamul farate julli, xamul sunna julli, wallahi alazim xamu ko. Bu ngeen fi nekkee di tàddeel seen bopp ci moom.
Mais ñun waxuñu ak moom de, dañuy waxtaan mu ñu dagg kay, mais waxuñu ak moom.
Wash
Na wàcc.
Da baax dafa am lu wash wax ne dafa am, daf koo gis, ñu ne ko dañ cee soxla preuve muy wane ne li nga wax dëgg la. Léegi am na koo xam ne départ na moom pour vérifier ji loolu wash wax Dakar. Léegi looloo tax ñu bañ mu wàcc pour bu waa ji demee, bu fekkee li mu wax dëgg la, fa lillahi alhamdu, bu fekkee li mu wax du dëgg.
Waa ji bu àggee moom day dugg ci live bi, def appel vidéo fi, moom day nekk appel vidéo, ma tegtal ko jàkk ne aca demal jàkk jàkk.
Léegi yow da ngaa ne bu ñëwee dafay jaar sa place. Léegi yow kan nga wóolu mën ko.
Non, dama ne At ay wi ma moom ci wàllu boppam bu ñëwee ba ci rond point ba na dugg ci live bi, taal caméra am, ñu tegtal ko jàkk bi, ñëpp di koy gisandoo à dara ci live bi.
Loolu moo gën a wóor.
Léegi d'accord, léegi Boo
D'accord nga ci loolu? Non, neel waaw rek, man dama fi wàcc ñi la ah. Voilà, merci.
Léegi déglu ma, mën naa wax. Léegi moom danga ne ko bu paree mu jaar sa place, n'est-ce pas? Loolu nga ko wax. Léegi yow kan nga mën a envoyé fii sa
Boobu bu gisee boobu ba pare mu ñëwaat fi, mu won ko benn jàkk taal taal fii, ñoom dañoo suul moom ci biir jàkk ji Ci ginnaaw lañ ko suulee.
Waa was baax na. Waa was baax na coupel.
Loolu leer na, dégg nga? Voilà.
D'accord, coupel sa micro, d'accord. La ilaha illallah rasulullah.
Maaleykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu bu baax a baax. Doom baay, maa lay ziar, di ziar ñoom Seydi Jebel, ñoom Oustaz Modou Am Daba, maa ngi lay ziar ak ñoom Seydi Laat. Ne ko leen amal affaire nii, xamoo leen ko sax, wat was rek fii ay ay Yàlla sàmm ko. Mais gëmuma ne Au preuve du contraire, gëmuma ne li muy wax dina ko andi quoi, ndax was moom wax dëgg Yàlla sooskat la quoi.
Lay delloo ziar lu bari.
Moom saa yi xanaa Mohamed moo baax, xaw ma kan moo ko yëgal ci panel bi, mais dafa baax rek parce que Sofiane dañ koo seexal, dafa yemul quoi.
Parce que Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Yàlla jubal waay.
Mohamed, sa live bi moom
Mais Seydi Ali, doo ko wax mu dindi photo bii nii, photo bii mu def nii ci profilam bii.
Photo bi nag am na drapeau boo xam ne boo ko ci boole woon du ci yàq dara, photo bii ma gis.
Mooy Xanaa mooy bi bari couleur yi noonu.
Naam. Waaw, bu bari couleur yi, boo ko ci raxoon tamit du ci yàq dara. Moom tarkal kii ma léegi.
Sëriñ bi boobu nag, sànq laa gis benn di lire benn américain di ko wax, nee na moom du mos a transfert dam foofu noonu ngir maanaam juste pour drapeau boobu noonu, ndax ay principe am mayu ko loolu. Te ki ngay wax noonu sax kooku nekkul sax musulman de, nee na ay principe am mayu ko loolu noonu.
Macha Allah, kéemaan la, kéemaan la.
Mais Xuseyma, déglu nga taalifu kii bi, Serigne Saliou Alquran?
Waa, am na abyaat yu ma ci dégg, defe naa ñeent wala juróom, waaye àndul ak maandute daal, xam naa ne ndax. Wax na ci
Non, wax na ci yow wax yu kawe sax.
Man dégguma ci sama bopp de, dégguma sama bopp.
Li mu wax ci yow kay, kii ndeke sama xaama bi xam na ko de.
Ah, kon xam na sama maqaama, subhanallah.
Moom kay xumma la ci saaga yu métti ak Kii ak kii waay, ñaari yéeféer yi, góor gi ak.
Macha Allah.
Góor gi ak Sa Thiès.
Ma xaw mu ne man góor gi rek ma soof, Sa Thiès yow del toog ci suuf. Am na nu góor yi meeri bu rafet. Waaye yow moom bi mu lay xam naa daal ma maana lam doon wax mooy la jël gi nga la jël yéeféer yi, yow ci yow la ñuy muslu. Xaw ma am na nu mu ko riimee daal. Mohamed am na ko, bu Mohamed ñëwee mën na la ko tegal. Iraada daal la wax baat boo xam ne moom
Mohamed tegal ma ko fa ba boole na ci Ibnu Mustafa.
Wax na iraada baat boo xam ne ñaawlu naa ko trop parce que.
Xam-xam bu leer te ñor te wér te sell, dëggu lool te jur njariñ lu yaatu far di jóor, panel Muhammad 1 la am. Xam-xam bu leer te ñor te wér te sell, dëggu lool te jur njariñ lu yaatu far di jóor, panel Muhammad 1 la am. Jullit yu sell yaa nga fa, yéefar yu bon ya yaa nga fa, xuraani yuun dof yaa nga fa, ku am dalil yaa ko fa am. Borom panel ba daa gore te dëggu it ba far tere ku saaga baa nga fay xare. Fii jàmm rek dong nga fi am. Iraada féete woo na fa liggéey bu baax ngir moo nga fa di sotti wax ya yóbbu fa yuuti ba daal lépp ba fa am. Iraada féete woo na fa liggéey bu baax ngir moo nga fa Di sotti wax ya yóbbu fa YouTube ba daal lépp fa am. Kàngam ya yépp ñoo nga fa. Seex Bay waliw la am na fa. Jotaay yu am maanaa nga fa moom actualité yi mbiram. Kàngam ya yépp ñoo nga fa. Seex Bay waliw la am na fa. Jotaay yu am maanaa nga fa moom actualité yi mbiram. Man Moustapha yi sama xarit, bal xaw mi yow kuy sa xarit, moom xuma mi matul xarit, lëntal ga man jommal na ma. Man Moustapha yi sama xarit, bal xaw mi yow kuy sa xarit, moom xuma mi matul xarit, lëntal ga man jommal na ma. Moderne man mooy sab sëriñ, sultaan de yow kuy sa sëriñ, man ak jabel ñoo gën sëriñ, waat naa ne lii de moo ko am. Moderne man mooy sab sëriñ, sultaan de yow kuy sa sëriñ, man ak jabel ñoo gën sëriñ, waat naa ne lii de moo ko am. Su ngir gi moo di gën gi ngir, te njiit li moo di gën gi yiir, lisaanu xaal lan mooy sa ngir, rafiixiit ñépp a ko xam. Su ngir gi moo di gën gi ngir, te njiit li moo di gën gi yiir, lisaanu xaal lan mooy sa ngir, rafiixiit ñépp a ko xam. Ay Seydi Àllin yaa la jël, wahaabi yi te yaa ka dal, naasir nga dóor bam dal di jël, dallam ya daw ay moo la xam. Ay Seydi Àllin yaa la jël, wahaabi yi te yaa ka dal, naasir nga dóor bam dal di jël, dallam ya daw ay moo la xam. Mi daa di yow kan mooy sa góor, yow sant Yàlla maay sa góor, kiripto yow may ma fleur, sa tab gi man de yéem na ma. Mi daa di yow kan mooy sa góor, yow sant Yàlla maay sa góor, kiripto yow may ma fleur, sa tab gi man de yéem na ma. Timaade yow de yaay boroom iraada suu amoo moroom, maam Jaara yow kuy sa boroom, laxat de mbax ga yéem na ma. Timaade yow de yaay boroom iraada suu amoo moroom, maam Jaara yow kuy sa boroom, laxat de mbax ga yéem na ma. Ay seexu naa yaay sama waay, ndax ñaara siit yaay gën gi waay, Njaay Baabakar danaa la way, rafet sakos yaa ko fa am. Ay seexu naa yaay sama waay, ndax ñaara siit yaay gën gi waay, Njaay Baabakar danaa la way, rafet sakos yaa ko fa am. Masamba saa waajee ka baax, te bëgg nga yow lépp lu baax, yal na la Yàlla may la baax, président de maa la gëm. Masamba saa waajee ka baax, te bëgg nga yow lépp lu baax, yal na la Yàlla may la baax, président de maa la gëm. Man góor gi yow rekk ma soof, Sa Thiès yow it del toog ci suuf, linis de mëquloo na suuf, yéefar ya ñoom ñépp a ko xam. Man góor gi yow rekk ma soof, Sa Thiès yow it del toog ci suuf, linis de mëqaloo na suuf, yéefar ya ñoom ñépp a ko xam. Man góor gi yow rekk ma soof, Sa Thiès yow it del toog ci suuf, lunis de mëqaloo na suuf, yéefar ya ñoom ñépp a ko xam. Taxawlu naa man Saalihu, di ñaan ci barkeb Saalihu miñ ma tuddee sëñ Saalihu, yal nañu Yàlla dolli ndam. Taxawlu naa man Saalihu, di ñaan ci barkeb Saalihu miñ ma tuddee sëñ Saalihu, yal nañu Yàlla dolli ndam.
Jeex na.
Linus, dégg nga li mu wax de indoo yow moom.
Mais war ma lu xaw na ni ma waxee del toog ci suuf bi.
Sa Thiès yow del toog ci suuf ba lii li ma ko reetaan démb ak bi mu ne xaw ma lan koy saab xarit, bal xaw mi wax ma sa xarit, xuma moo matal xarit, man lëntal ga rek ma yéem.
Nee na am na bi muy wax ci Nasir nu mu ko waxee de dàll yi, am na lu mu wax ci dàll yi de.
Est-ce que xaw ma Seydi Ali Yàlla jël Wahaabi yi, xaw ma jël Nasiru, am na ko waxee jàmbaar dëgg la de. Non, moom bu ñëwaatee taalif bi faw mu am deuxième épisode, parce que am na tur yu ma bëgg mu jël. Am na yeneen tur xam ko ay ñoom Malick ak ñoom taalibe Borom Tuba, ñoom kii nii DK App Store, ñooñu ay éléments yu yàgg la ñoom. Kii des na keneen.
Man ñoom.
Mooy maykatu cadeau yi rek, Badiane Boy.
Crypto.
Badiane Diop, Mohamed Diop, soxna si mami.
Bari na, non, jàmbaar la.
Non, saa mën na wala
moom. Ndeysaan, Sa Thiès moom bi ñu ko waxee del toog ci suuf ba léegi yéegaatu ci kaw live bi.
Parce que saa baat bee naqari quoi, xam naa moo tax saa yi bëggul mu yéeg, buy wax comme kuy jooy.
Waaw, ak Ceddo Murid, waaw, Ceddo Murid.
Boole na Ceddo Murid.
Pourtant kii defoon na ko arab bu neex lool sax, Ubaydu Rabbi.
Waaw, am na lu ma yoon ci arab, waaye way bi neexul ndax boolewuma ci, moo tax ma ne ko sa xasida gi daal xam naa ne du ma ko seetaan quoi.
Man sëñ Saliou damaa bëgg mu def boo xam ne mujrim yi la koy defal carrément, boo xam ne moom mooy xasidatul mujrimin, nga xam ne ñoom ñooñu, ñoom ñi, ñoom ñële, ñooñ lay boole, comme ñu Mouhamed bëggoon a boole démb benn débat. Ma ne ko yow championnat saaga nga bëgg a dajale. Ousmane Fall nag bokku ci.
Ay.
Mais kii nee na day radd de. Góor gi nee na dina def moom itam xasida radd.
Góor gi day dégg déggul wolof mais déggul dara.
Nee na dina tontu de moog Sa Thiès.
Non, góor gi mënul, waaye yaakaar boobu déggee noonu wolof.
Waaye li mu wax xuma métti.
Mohamed, man li bayit wu njëkk bi daal ànduma ci, mooy Mohamed mi ñuy tàgg ak yooyu noonu.
Ah déet, Mohamed nag li mu ko waxal moom, wax dëgg Yàlla daa nekk ci moom.
Mohamed daal moo nekk ci moom. Mohamed live bi amul maandu, Mohamed maanuwul de.
Ah kay, Mohamed daa mandu di day bañ ko saaga nit ak koo mënti doon. Mohamed man xam naa ne Man xam naa ne bokk naa ci ñim gën a bokk naa ci ñim gën a fonk te su ma naroon a saaga nit du ko nangu.
Maanuwul de. Waaleykum salaam.
Mohamed moom daa mandu, wax dëgg Yàlla. Serigne Saliou, Serigne Saliou yow de. Waaw, waa Xelkom nee na ñoom itam seen wàll. Waaw, oustaz moderne.
Ma ne na changé beneen compte bi, ñëwee ci beneen compte bi. Na changé beneen compte bi, ñëwee.
Ya sëñ bi léegi day joxe ay ndigal. Yow moom teel naa tàmbalee joxe ndigal de. Sa taal yi dañuy xàcc de.
Moom jël ko nga boole ko ci. Waaw, xaw ma fekk na la fi mu déet, waaye daal war ngaa def boo xam ne moom.
Waa Xelkom nee na ñi ngi laaj seen wàll.
Waaw, waa Xelkom, waaw. May soo comprendre li moderne di wax, nee na Serigne Saliou na duggee beneen compte bi, mooy taalibi oustaz moderne bi.
Exactement, boo tax ma ne ko.
Moo mete ko jël, moo tax moo mete bañ mu changé, moo tax mu jël ko. Sëñ Saliou du jël taalibi oustaz moderne. Woy sa woy jàngat moo tax maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mooy beneen compte bi, du jël beneen compte bi, taalibi oustaz moderne. Sa woy wi lañ fi doon teg léegi di ko jàngat.
Loolu duma ko waaj, duma ko waaj, xaaral ma daw, duma ko waaj, duma ko waaj.
Baax na, lii ma gis day yàgg nañ ci TikTok bi, gis nañ fi ñoo xam ne dañoo xëy xëy rek commencé dajji seen sëriñ si.
Ma ne suñ mazhab bi kese ñoo mën woyu wolof, ñoo mën wolofal.
Mais yéen seen mazhab bi, mazhab bu kii la rek, maanaam lu ibaax yi Yàlla rek, lu nekk ngeen daganal ko, lu ñu wax ngeen ne dagan na, lu ñu wax ngeen ne dagan na, maanaam lépp ngeen ne daganal.
Waaye
Yéen kii boobu noonu.
Non.
Man xam naa ne gars yi loolu lañ la toppee, liñ bëgg a daganal yëpp ci yow lañ koy jaarale.
Non, pas ibaahiya.
Waaye baax na. Ah. Non, ibaahiya dans le sens de libertinisme quoi.
Ñun pas Non, mazhab tajdidiya la, tajdidiya.
Déedéet, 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 yéen beesaloo leen de, da ngeen di déformer, maanaam da ngeen di li fi amoon yëpp ngeen ne dem ma sànni.
Tajdidiya la ñuy def, bul yàq suñu mazhab.
Kii man la.
Mazhab boo xam ne ñoom jabet yëpp a ngi ci.
Mais Seydi Ali, keroog xam nga lu ma doon xalaat, maanaam live boobu xaw ma lu tax jotuñ ci enregistrement bi rek, mooy bañ yéegee woon ci ceddo yi man ak yow. Yaa ngi fàttaliku jour boobu noonu boo ma yéegee sama compte biñ bind réewande, kooku naa ma réewande réew nga, ma ne ko yow yaa ngi lire sama tur bi naan ma réew nga. Live boobu bokk na ci di yi gënoon neex, mais malheureusement Iraada nekk fa woon quoi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.